Salaamaaleykum, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen jaare, di leeral na ñu bari dañuy dégg liggéeyu kurus waaye duñ ko xam, duñ comprendre lan moo koy def ak lan lañ koy defee, wala ñu bëgg ci am ay leeral. Ñu bari dañu jàpp ne liggéeyu kurus lu jafe la wala lu metti la. Déedéet, mi ngi aju ci ki koy liggéey ak xam-xamam fa mu toll rek. Ndax li ñuy sangoo, mboolem lu ñuy sangoo wala lu ñuy takk wala di ko naan ak lu mën a doon, mënees na koo liggéeyal nit ki ci kurus. Te bu kurus bi sax mën nañ ne mooy gën a gaaw, mooy gën a am efficace, te yàqu-yàqu du ci yomb. Ndax bari na lu di takk wala lu muy naan wala lu muy sangoo, fekk ne rab yàq na ko bu yàgg. Waaye su fekkee kurus la nag moom, yàq ko dafay jafe. Ki nga xamante ni fa mu nekk dafa sori ba mu ne su ko yónnee lu muy sangoo wala lu muy takk, wala ki nga xamante ni moom sangu yomb ko fa mu nekk, mënut a sangu, mënut a takk, kooku soo koy ñaanal faw ci yoonu kurus rek nga koy mën a jaarale. Moo xam ci réew mi da nekk wala bitim réew wala fu mu mën a nekk ci àddina bi. Soo amee turam ak tur waajuram, moo xam ci prison la nekk, moo xam ci liggéeyukaay bu fu mu mën a nekk rek, turam ngay soxla ak tur waajuram. Bu ko defee nga daat koy jëlal yoonu kurus, liggéeyal ko, mu daal di am la muy wut ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Di leeral it ne kurus nekkut lu yomb, nekkut loo xamante ne it dañ koy mën di def toujours, ndax di commencé alxames ba dimanche lañ koy liggéey. Yeneen 3 fan yi ci des dañuy recevoir.